Di avertise nag Boy Niang. Maa ngi ci ginnaaw Reug Reug de, te buñ confirmé maak moom, Boy Niang na dem sëriñ bu mu mën di xam. Bu dee ci wàllum liggéey Reug Reug day son, du man ci moom dara, pare naa ci côté boobu.
Laa ilaha illa.
Suur combat bu taxawee day xalangu ci suuf.
Le 1er janvier ba.
Buñ déggoo ci kàddu nag maag Reug Reug. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Serigne Modou Touré moo leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di wax ne képp koo xam ne si yaa ngi daan dégganteeg man ci sama WhatsApp Orange bi muy 77 325 00 36, numéro boobu waa WhatsApp dañ koo pani. Bi ma gëstoo nag, ñi nga xam ne si dañoo am xarañteef ci fànn boobu, dañ maa xamal ne ma buñ la yónnee 3000 vocal te enregistré woo seen numéro, dañ koy bloqué, parce que dañuy bëgg di garder sa sécurité. Donte nag moom pexe bu nekk ñu ngi ko ciy def, waaye dafa mel ne mënagut a sotti, ndax dañoo wax ne ñu may leen ab diir bu gàtt ñu mën a vérifier bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne si nag soxla nga maa dégg léegi, wala ma am liggéey boo xam ne doon nañ ko tàmbalee jëflante, nga tëb tëb déggatoo ma, da ngay jël ci sama WhatsApp Tigo bi 76 325 00 36, wala nga jël 77 639 62 24. Ñaar yooyu noonu WhatsApp mi ngi dox. Képp ku ma soxla rek danga ma mën a jot ci loolu. Maa ngi leen di tuubal bu baax te di leen jéggalu, ndax am naa yaqin ci ne yónnee nañ ma fa ay vocal yu baree baree bare bari. Ñi nga xam ne si yor nañ WhatsApp Tigo bi sax dañuy jël vocal yi ñu ma yónnee woon foofu di ma ko transféré waat ci Tigo bi. Mais di leen xamal ne jëmmi 77 325 00 36 WhatsApp boobu dañ koo pani, numéro boobu dañ koo pani ci WhatsApp. Dama numéro boobu mënatul dox WhatsApp léegi. Kon nag 76 325 00 36 wala 77 639 62 24, ñaari numéro yooyu ñu ngi dox. Jërë ngeen jëf. Saa Serigne Touba moo ñu boole. Mu nekk nit ku am taalibe. Ndaxte diwaanu làmb, mbirum sëriñ yi di génn ci internet bi, ñaari bari na ci sëriñ yoo xam ne si boo defee vidéo comme ñoom ñu def la moroom.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Ñu def la moroom.
Waaw.
Xooluñu yow yaay kan.
Vidéo yi indiwaat.
Xooluñu fa nga jaar ba agsi fii nii. Xooluñu fa nga bàyyi ko, fa nga soqi ko.
Dëgg la.
Ak sa maam lan la présenté ci réew mi, ak sa baay lan la présenté ci réew mi.
Dëgg la.
Ginnaaw yaa ngi ci kuréel bi rek, nee nañ yaay sama nawle. Saa nag dafa jël loolu lépp teg ko fële. Saa Touba bu dëgg dee dëgg, jëmmi Serigne Touba lay xool ci sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Dañuy dajee Touba corniche sëñ Cheikh Saliou. Serigne Moustapha Mbacke daan may yónni, ma ànd ak Serigne Abdou Hakim Mbacke doomam. Mu nekk ci kanamu oto bi ma doon dawal. Saa daal di may njëkk a gis, klaxonné ma.
Ndeysaan.
Wallahi lazim, ñi agsi ci rond point bi, maa ngi taxaw ci rond point bi. Sëñ Abdou Hakim daan ne ma: "Sëñ bi, fi nga taxaw moom daa mel ne xaw naa ko romb de." Ma ne ko: "Ah, kii damaa xamul nu ma koy def, moo tax."
Dëgg la.
Sama nit la. Dafa wàcc otoom, tëjut porte bi de.
Ndeysaan.
Simmi mbaxana mi bàyyi ci biir oto bi. Wallahi, wallahi lazim, bàyyi dàllam ci biir oto bi. Daw ba agsi ci man, jox ma ñaari loxo, nuyu ma su jot.
Laa ilaaha illallah.
Duma sëriñam, yaakaaruma.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye nag am na lu muy xool ci man, kii ngërëmal sëñ Touba la.
Dëgg la.
Sëtub ngërëmal sëriñ Touba la. Kon nañ ko jox worma bi mu laaj. Xam nga yooyu noonu bu la ko nit dee ji, am na yoo xam ne doo ko man.
Dëgg la. Doo ko mën, dëgg la. Ci lu wér.
Bi ma naan Modou Lo ak Siteu, ku ma ci fay 10 millions du ma ci ñaan.
Dëgg la.
Loolu damaa mal placé ci seen diggante, parce que Siteu tamit dafa am fu ma toll bu dëgg dee dëgg. Tey laa koy door a wax. Ndax dafa am lu mu def loo xam ne si lu rëy la, muy xaritam bi nga xam si dafa faatu woon. Mu jël kërug lëmm tabaxal ko yaayam, jox ko ko ngir kóllëre gi. Wëlbati ko tamit jël ay jakarta yu baree baree bari jox ko ay goneem, gone ko goxam, pour ñu mën a liggéey. Ah, ba noppi wëlbati ko muy fëgg dëndam di tiitaroo taalibe Sëñ Tuubaa, di ko fësal fu ne.
Dëgg la.
Ah, kooku sama taalibe la.
Taalibe la de.
Sama taalibe la. Reug Reug nag la ngeen koy laaj nag.
Waaw.
Tiitoon na, jaaxle na. Tiitoon na, jaaxle na.
Dëgg la.
Nee naa ko kii ma jëflanteeg moom, waat naa ko ci màggaay sunu borom. Mi ngi mel ne may yëkkati benn seesub 5 kilos di ko déplacé ci néeg bee. Victoire nee na ma moo ma gënal alal. Ne ma alal du ma booleeg mbindeef mu Yàlla bind.
Dëgg la. Am na ko de.
Alal du ma booleeg mbindeef mu Yàlla bind.
Am na victoire de.
Gor bu nekkee ci yow, koo jëflante la lay jàpp ba faw, yaay dem ba wan ko ak goreedi mu wan la ginnaaw.
Dëgg la.
Waaye li fekk yaa ngi koy wan gor, ci loo nekk dana ci ànd.
Dëgg la. Am na solo.
Di avertise nag Boy Niang.
Ah.
Maa ngi ci ginnaaw Reug Reug de, te buñ confirmé maak moom, Boy Niang na dem sëriñ bu mu mën di xam. Bu dee ci wàllum liggéey Reug Reug day son, du man ci moom dara, pare naa ci côté boobu.
Laa ilaha illa.
Suur combat bu taxawee day xalangu ci suuf.
Le premier janvier ba.
Buñ déggoo ci kàdd nag maag Reug Reug bii déggoo nañ ci kàdd ba jëflante ci ba noppi.
Waaw.
Combat ba nekkaat ci kanam moo tax may wax.
Waay.
Nañ génne ci média bi avertise wax lu leen neex. Man nekkuma ku ñu xupp, nekkuma ku ñu naawal, nekkuma ku ñuy tiital, nekkuma koo naan xëye mu noppi. Damay liggéey te damaa xam sama bopp, xam tamit li ma joggi moom mooy lan. Gis nga ki ma mën a jëflanteel man sama jëm bopp mooy ki nga xam ne si daf laa gëm-gëm gu mat sëkk, doy loola, amul benn sikk sàkk wala benn déng-déng sa digganteeg moom. Rus naa man sama jëm bopp laa la wax de, di jàpp ci kurus di ci am ñetti fan yu dëgër këcc te kama ko jàppal aaju bu fajut. Anthony Malikin mii nii waat naa ko ci màgg alxuraanu karim, sëf bi ma ko sëf dindeegu ma ko ba léegi ma nga Marok.
Laa ilaha, laa ilaha, laa ilaha.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ci appartement ba ma daloon. Parce que li dafa am sens sax, kooku Yàllaa ko dimbali. Ndax xam nga li tax?
Waaw, parce que dafa na ne.
Ndax li tax aliwooy xànjar gi dañ maa muytoon autorisation pour mu jàll ci aéroport bi jàll, ndax weñ la te daa matériel bu xaw a kii la.
Waaw.
Waaye gis nga bu ma ko yóbbaale woon ba teg ko ci kii bi, jënd naa ko ba ci aéroport ñu ne ma déedéet mënut a jàll.
Laa ilaha,
Waaye gis nga bu su demoon ba àgg ba ma teg ko ci gaz bi, barkeb Seydina Mohamed, loxo bi sax du mën a jug.
laa ilaha.
Loxo bi sax laa la wax du mën a jug. Ñaari mbër yi ma fi jaarale, dem leen xool leen, dem leen xool leen ñaari mbër yi ma fa jaarale.
Tapha Tine xam na. Waaw way.
Looloo ko may sens. Te it ñaare sëf bi ma koy def, ndax dafa am liggéey yoo xam ne si bu ko teel a def, man sama jëm bopp du ma ko teel a def, ndax boo ko teel a def rek yaram wa day am gàllankoor ba mën nañoo renvoyer combat ba, parce que da ngay fas yaram wa ba mën nay am biir bi métti wala bopp bi métti ba du mën a dem.
Waaw waaw. Dëgg la.
Waaye fexe koo def ci suuru combat ba, buy demee bay dugg ci stade bi yaram wa day diis gann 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 gann. Bi ma jekkee nag, parce que maa ngi waroon a wàññeeku 22h45, avion bi daal di retard, nga xam ne 23h45 lañ fi jugee.
Waaw.
Waaye li ma nekk ci biir avion bi yëpp maa ngi jàpp course di ñaan Yàlla fekkee combat bi.
Waaw.
3 heures fii la ma fekk, 3 heures,
Dëgg la.
5 heures jàpp 6 heures, yaa ngi dégg, ci lañ ma woo ne ma sëñ bi amati nga ndam. Ma ne Yàlla amati ndam ndax Yàllaay maye.
Waaw. Waaw, man boobu nelaw ba bët set sax, maa ngi toog si télé bi rek.
Abu ku baax nga nag, ku baax nga wax dëgg Yàlla, ndaxte woo nga ma ñaari yoon di ma ñaanloo tamit ci Reug Reug.
Sama xarit nga si. Waaw.
Daan na ma ñun ñëpp la fa nekkal, ñun Sénégal gépp la demal, loo ko mën a ñaanal ñaanal ko.
Dëgg la.
Tombanteeg boobu xam nga démb bi ma duggee ci oto bi di dem aéroport, yaa ngi ma woo daan na ma sëñ bi Reug Reug ak Anthony kan moo ci gagné ak yooyu noonu.
Boobu waa naar bi ma sonal.
Waaw kay, léegi man sama chauffeur bi ma yóbbaale woon daal damay wokk na ma déedéet bu ko wax, parce que téléphone bi ma yor bi may bëgg a dem laa ko jënd, fekk na daanaka xam nga booy kii faaw nga def mais livre door a mën a dégg.
Waaw. Ndeysaan.
Mu ne ma déedéet bu ko wax, daal ne ma naar bi la ñuy suyee moo tax, te boo ko defee boobaa yow yaay carte.
Dëgg la. Waaw, boobu nag
Ma daa ah loolu de moom xamaguma ci lu bari moom, xamaguma ci lu bari.
boobu day. Waaw, dëgg la de. Man tam ma am jël engagement yi bëgg a dee ne leen dem leen rek teg leen, ma gis ko si teg ay 200 000 ay 100 000, ñoom ñëpp moom ma woo nag.
Ah te booba def naa li may def ba noppi.
Ndeysaan.
Am na sama benn mag boo xam ne si góor Yàlla pire ndeysaan, Tuubaa la ne, ñoo bokk ndey ak baay maak moom. Am sama benn xarit bu ko woo ne ko sëñ bi Reug Reug la laa bëgg a tegal de, te daa mel ne sëñ Modou saa Reug Reug lay ñaanal de. Mu ne ko moom lay ñaanal te boo ci tegee doo perte de. Nee na waa ji 60 000 la teg, jàpp ñaata?
Waaw way.
Nee na 400 000 la jàpp.
Dëgg la.
Ma ne kon gaa yaa ngi doon liggéey sama kaw di.
Man am na wax dëgg Yàlla, am na tey su tey ku ma ci may 25 000 moom, wax dëgg Yàlla dafa teg moom teg ci xaalis bu bari la teg, lu bari la jàpp. Mu ma ne démb yaa ma may fii, yaa ma tegal sëñ Modou mu ngi ñaar rek ma teg sama xaalis Abu. Ma ne ko nag lamb noonu la, parce que lii du lamb, lii beneen sport la. Te su Reug Reug dafa représenté drapeau Sénégal, drapeau Afrique, ñun ñëpp démb ba ci yeneen.